Jaa ngi jëfati mbokk yi way ànd ak ñun seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellu si waat ak yéen ni ñu ko baaxoo di ko defee saa su ne rek, waxtu maye ñu daal di jukki ci leen loo xam ni njort nañ ne suñ ko waxee dina doon njariñ ci mbokk yi déglu ak seetaan. Mbokk yi, xam ngeen ne yenn saay nit ki am tànk wu neew yi ba bu ko laalee day noox, yenn saay nit ki am ay taab yu ko jaaxal lool, nit ki am benn melokaan wu jëm ci yaramam ba day nooy nepp ba boo ci defee sa baaraam day mel ni day dugg. Kooku nag yenn saay day jaaxle bëgg lu ko faj. Loole nag du lu bees, yàgg na fi, mag ñi daa ko faje ak li fi nekkoon. Kon yow miy déglu ko seetaan, soo amee lu nu mel, jëlal 50 grammes xollitu li nga xam ne moo di xaal, nga daal di ko baxal ci liitaru ndox ba mu bax ci diiru 10 minutes. Soo noppee nga segg ko, def ko ci benn butéelu en verre nga def. Soo ndekkee ba noppi, nga jël ci benn kaas comme ataaya, nga tàngal ko, def ko ci brada, tàngal ko tuuti, naan ci kaasu ataaya, def ko trois fois par jour. Soo ko dee farataal di ko def, suñu borom mën na laa dimbali ba yëf yi daal di rees. Kaasu ataaya nga koy jëlee comme kuy naan ataaya, trois fois par jour après repas, incha Allah. Abonné leen suñu chaîne YouTube Biorahma.